Ñoom ñaar.
Extraterrestre la.
Waaw.
Ay tàmbala sa bay la.
Tàmbala sa
Waa ji.
Moo tax neexul mbot.
Aha. Babacar.
Mais gis nga-
Avantage u Sa Thiès lan nga yaakaar?
Man de, pour man, Sa Thiès benn avantage rek la am.
Muy ban?
Jàpp ngem.
Def tekk. Barki Rasulullah.
Waaw.
Modou, tant que jàppoo ngem,
Daana ko.
Sàcc ko doole.
Daanoo ko. Ci lu ma yaakaar man, du xeex moo koy daan, du bëre moo koy daan. Parce que su fekkee ni da nga samp jaaga ak moom, lu Tapha di wax les coups sèches là, sec là, da nga koy jël par force, te soo ko jëlee da ngay dem suuf. Te leneen loo bëgg bëree ak moom ci yaramam nii, du la fa xaar.
Baye Balla, dama la mere.
Parce que am na Am na ay sorties latérales yu xam ne mën na ko.
woon a dugg.
Muy benn. Ba pare am na.
Man de la violence de
Soupape bi soupape bi muy ñaar, soupape bi muy ñaar. Et également soo xoolee
Il est méchant.
Non, sa violence mi exerce sur l'adversaire.
Contre Boy Niang, dafa nekk combat bu riche, très riche.
Kon Modou Lo.
Ci ko waaw.
Son combat contre Boy Niang.
Ouais, dafa riche en termes de stratégie.
Waaw.
Te gis nga.
Et bon. Et Baye Balla Baye Balla Et Baye, xaaral, maa ngi ñëw ci yow parce que xam naa ne xaalis bi foofu.
Combat bi soo moytul combat bi la ñuy reproduire. Asbegaay, Asbegaay.
Xaaral ma Ah.
Man de dama gëm ni Modou Lo combat bi lay reproduire.
Combat bi contre Boy Baye Balla, yow nuyu naa la.
Contre Boy Niang bi lay reproduire. Loolu mooy sama pronostic.
Waaw, maa ngi lay fay di nuyu ñi ci plateau bi yëpp ah.
Waaw.
Buur Fadam Babacar, di ndokkeel jullit yëpp ci màggal gi ñu jógee.
Non, Baye Balla, fii Fadam newu fi woon tey.
Non, xam naa ne Fadam new fi, di nuyu ñi ci plateau bi yëpp laa wax. Ah, yow bëggoo jàmm yow.
Waaw.
Ah, di ndokkeel jullit yëpp nag ci màggal gi ñu jógee, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, dañoo am mbégte parce que combat bi dafa nekkoon combat boo xam ne combat bu Sénégal yëpp soxla la. Combat bu amateur yi soxla la. Combat boo xamante ni promoteurs yi dañ ko soxla woon di ko xëccoo. Combat la boo xamante ni même sponsors yi dañ ko soxla parce que Modou Lo moo toll noonu. Mais Sa Thiès am na combat boo xamante ni pour man, ci carrière am mi ngi doog am combat wala mi ngi doog am adversaire bu mel ni Modou Xarañ Lo. Ak Bécaye, Modou Lo nekk na adversaire boo xamante ni ñi ko mës a tàllal loxo yëpp topp ko rek bëgg a bëri moom, bi ñu ñëwee dañoo tëdd de. Dëkk Modou Lo yomb na, waaye bëri moom moo jafe.
Bëreeg moom daan ko.
Bëri moom daan ko.
Moo jafe.
Moo jafe. Parce que bu dee mental bu baax ci biir géew, Modou Lo daf ko am. Bu dee physique ci biir géew, Modou Lo daf ko am. Bu dee mën a bëri dafa nekk ci moom. Bu dee fonk bis aussi dafa nekk ci moom. Beneen Modou Lo ngay gis bokkul ak Modou Lo 2006, 2007, 2008.
Non, expérience bi ñëw na.
Modou Lo Expérience bi moo ñëw léegi. Léegi kan moo war a mën a daan Modou Lo? Parce que boo xoolee génération ñoom Ama Baldé, Boy Niang, Siteu, ñoom ñëpp jaar nañ fi te ku ci ñëw amul dara loo mën ci Modou Lo. Xam nga Modou Lo dañ naan Sa Thiès ndox du bàyyi yoonam.
Waaw.
Dëgg la, Sa Thiès bu bëggee dara ci Modou Lo, ndox du bàyyi yoonam, parce que al békaay Sa Thiès am na rapidité, Sa Thiès am na mobilité, Sa Thiès am na bëri bu mën a daan Modou Lo, am na état bu baax bu mën a daan Modou Lo. Yooyu yëpp mi ngi ci moom. Mais mental bu baax daf ci jouer, parce que Sa Thiès lu ci ëpp ci ay combat am, ba ci combat waxuma contre Zarko, mais contre Eumeu Sène, dafa am ay erreurs yu mu def ci biir combat bi yoo xamante ni moom moo facilité Eumeu Sène mu takk Sa Thiès ba mu dëgër, te bi mu ko takkee combat bi dafa jeex. Façon boobu mu bëri Eumeu Sène, bu ko bëri Modou Lo di xeex ak Modou Lo, Modou Lo du mbër booy bëri moom di laaw. Saa boo bëri moom di laaw, am na possibilité dugg ci say pokotante, bu fa duggee mën naa jeex. Ërtël boobu ñu naan daf ko war a ërtër Modou Lo, mais Ama Baldé amul mbër bu ko gën a gaaw bu ko dàq ërtël mbër, ndax ndox du bàyyi yoonam. Bi arbitre bi génne digganteem ak Modou Lo, lan la def? Daw songu Modou Lo, bagaa ak moom, mais dafa jël remise yoo xamante ni moo yàq làmbam. Loolu laa lay wax, expérience bi nekk ci Modou Lo ak maanaam am visibilité ci biir géew.
Loo xalaat xalaat na ko ba pare. Modou Lo nag mbër la moo xamante ni booy bëri moom nekkul da nga fay nekk di benn benn la ak moom, benn bennal moo la ko dàq. Modou Lo mooy benn benn, ku benn bennal mu daan la.
Ku benn benn mu daan la. Lenn ma la koy yëgal.
Maanaam
Bu arbitre bi sifflé, Sa Thiès a ngi ci kaw Modou Lo.
Waaw, mais loolu mooy yoon, ndox du bàyyi yoonam. Balla Gaye numéro 2 war na ko mën a way yoon bi. Balla Gaye noonu la mës a bëri Modou Lo, du ko may mu xalaat. Modou Lo du mbër mooy may mu xalaat. Saa bu arbitre génnee sa digganteeg moom, da nga ko war a ërtal. Daw jëli ko.
Mais da nga koy gëm Mais nag da nga koy gëm de.
Mais da nga koy gëm ba pare am.
Da nga koy gëm.
Am ba pare am bëri bi.
Attaque boobu day doon Loo waaj.
Gëm-gëm bi rek doyul de as Bécaye.
Non, dama ne looy waaj la, gëm-gëm gi mooy affaire bi, waaye nga naan ma lan gëm-gëm bi.
Non, maanaam Modou Lo, doole ju wóor, physique bu doy, bëre bu assuré mooy daan Modou Lo. En tout cas combat la boo xamante ni ku ci nekk ci ñoom ñaar mën ngaa daan sa morom, parce que boo xoolee exploit yi nga xamante ni Modou Lo def na ko ci saison yi ñu génn, mois de novembre, mois de janvier, ah, ba bu ñuy bëri Siteu, beneen Modou Lo la ñu gis. Xam nga yow Sa Thiès bi nga ko joxee Eumeu Sène, digganteem ak Eumeu Sène daf ci échec. Bien vrai que ni réussir na digganteem ak Zarko, te bëri bi mu indil Zarko, bëri bu leer, bëri bu set, bëri boo xamante ne amul dara luñ ci war a mën a critiquer. Mais xam nga Modou Lo du Zarko.
Waaw.
Modou Lo mbër la moo xamante ni dafa pare fépp sur tous les plans, ba pare taxaw di la xaar, di la déglu. En tout cas jël na combat boo xamante ni moom moo ko bëggoon, moo ko yàgg bëgg, ne Modou Lo la bëgg a bëreel, dafa bëgg a bëree titre roi des arènes.
Kontaan naa. Kontaan naa.
Waaw, maa la gën a bëgg. Dafa bëgg bëre titre roi des arènes. En tout cas jox nañ ko Modou Lo. Est-ce que li Ama Baldé réussirul, Boy Niang réussir ko, Siteu réussir ko, est-ce que Sa Thiès mën na ko réussir ci Modou Lo?
Voilà.
En tout cas combat bu doy waar la. Nuyu naa la, di leen ñaanal jàmm, di jégalu nag ci ñàkk a teew bi. Yàlla xam na ni sànq laa doog a yegg si.
Waaw, jéggal nañ la, jéggal nañ la. Noonu am na solo. Ah, bu beneen yoon nga ñëw toog fii, li ma la jël téléphone dama la baal rek.
Bécaye, sama professeur, li nga wax rek moom la wax, muy Tafa Gueye.
Ah.
Li nga wax rek moom la wax quoi, nee na Sa Thiès na attaqué. Man damay dégg souvent nit ñi di naan Balla Gaye, Modou Lo doo ko may mu xalaat.
Waaw. Waaw.
Mais loolu kenn nit rek moo ko fi réussir de.
Waay.
Muy Balla Gaye.
Balla Gaye rek.
Kese.
Aha.
Eumeu Sène bi seen combat bu njëkk bi dafa attaqué Modou, bëre ci kawam, xeex, bëre. Est-ce que daan na ko?
Déedéet.
Seen combat bu njëkk bi dafa bëre ci kaw Modou, Modou capté ko, dóor ko uppercut. Maintenant bu Sa Thiès
Su Sa Thiès dirigé làmb ji,
Est-ce que dina ko mën a diriger?
Xam nga kii dafa wax Sa Thiès dafay am ay faay ci làmb.
Bàyyi na ci
Sa Thiès mi gardam bi des na de.
Des na.
Même buy attaqué na defar garde bi.
Baye Ndiaye la ñu am au téléphone. Baye, nuyu nañ la.
Naan mburu.
Mais El Hadj, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Di la ziar, félicitation.
Mais merci waay El Hadj, sànq bi may woo dama doon wax téléphone bi ma coupé laa gis appel ci suuf.
Waaw, booba maa ngi lay woo ndaxte dangaa tëgg loo xamante ni Sénégal gépp dañ koo bëgg. Doon combat bu am solo saaj nga bàyyi ba nga yeneen promoteurs yi màggale nga jaar ci suuf. Xam nga Xam nga ñoo ginax day ba ndeysaan Jawar Seck, sama benn xarit bu ma nekk ndoloon Walfadjri, moo ma daan wax as ginax day bari pax bu bëggee mucc, waaye yow bàyyi ba gaa yi dem na nga récupéré combat bi.
Yaay sama nijaay. Waaw, gis nga de.
Mais nuyu naa la. Ah, combat bi.
El Hadj, maa ngi lay.
Combat bi taxawal nga ko, ma bàyyi nga nuyoo, ma door la poser question bi ak gars yi.
Aywa, maa ngi nuyoo nag, ginnaaw bi ma nuyoo suma kilifa, suma sëriñ, suma xarit, suma patron.
Waaye.
Ñu gën koo xam ci Abdoulaye Aly Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Di la nuyu yow tamit bu baax a baax, di la ndokkeel ci màggal gi ñu jógee barki démb. Di ziar ñi ci demoon ñëpp nag ak ñi fa des ñëpp. Di nuyu ñi nga toogal ci plateau bi di jiital Babacar, suñu sëriñ.